Sama jabar day xalaat ne dama koy tromper, te loolu daf ma metti trop. Maak sama jabar ñu ngi sëy depuis 15 ans. Jural na ma ñetti doom. Man rek maa liggéey si ñun ñaar, te deux travail lay def pour tey sama njaboot. Démb dañoo amoon dispute, mu xamal ma ne day xalaat ne dama koy tromper. Dëgg la ne suñu intimité melatul nii avant, waaye mosuma xalaat dem xooli beneen jigéen yàq sama njaboot. Man si famille polygame laa màggee, te yéenewuma ko sama njaboot. Si dernier accouchement wam daf see jëlee dépression. Xam naa ne yombul si état wam muy gérer suñu ménage ak ñetti xale. Saa yu ma mënee dinaa ko dimbali, mais la plupart du temps su ma wàccee damay sonn. Xam naa tamit ne wóoratul boppam ndax grossesse yi dañoo xaw a changer yaramam. Chaque fois da siy kaas, même si dama koy jéem a rassurer, di ko fàttali que ne daa rafet. Mais su ma xalaatee ne moom day foog ne dama koy tromper, daf may metti trop. Parce que pour man samay doom ñooy sama lépp, te xam naa ne su ma gaañee seen yaay, ñoom laay gën a gaañ, te loolu dara jaralu ma ko. Nan laa mën a rassurer sama jabar?